Rafetluwaat nañ seen àndaat ak seen télévision di Diaspora TV. Yéen mbokk internet yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku nag képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy taaxirlu nga abonné ci seen YouTube bi di Diaspora TV, te bul fàttee bës cloche de notification bi, mooy sabab vidéo bu wàcc nga mën kaa am. Tey nag ñi fas yéene dikk ak yéen ci chronique, ci seen sujet bu ama am solo boo xamante ne bi képp kuy doomu réewum Sénégal di yeewoo ci diaspora bi yaa ngi koy souhaité, muy ana nan la ñuy def mboolem sénégalais yi nekk ci diaspora bi doon benn fédération des sénégalais bi nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp di xàccandoo, di dóorandoo, ñi nekk Afrique wala ñi nekk Europe wala ñi nekk Asie wala Amérique wala Océanie, ñëpp doon benn. Bon, lu war a mën a nekk la, mais tamit lu difficile la. Ci loolu nag il faut waa diaspora bi yëpp taxaw pour mu nekk, parce que bari na loo xamante ni bi war na kaa mën a servir waa diaspora bi. Diaspora nag, bu ñu ko xamee, muy nekkul rek doomu réewum sénégalais ñoom la ñuy wax diaspora bi wala ñoom ñoo am diaspora. Diaspora, bu ñu ko xamee, buñ ko waxee, mooy mboolem tasaaroo gi nga xamante ne benn peuple wala genn xeet dana ko amal ci àdduna wërngal këpp. Exemple, doomu réewum, boo jëlee mboolem doomu réewum Sénégal, différence gi ñu nekk ci différence continent yi nekk ko ci pays, ñoom ñëpp boo leen boolee da nga leen woowee diaspora. Kon boog diaspora sénégalaise bi mi ngoog war a toll ci 4 millions sénégalais yu nekk ci àdduna wërngal këpp. Ci xayma, boo jëlee population sénégalaise bi xaaj ko ñeenti xaaj, benn xaaj bi ma nga ci bitim réew, ñi war a toll nag ci 4 millions sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Mais nag depuis 1970 jàpp 75 wala boog ba immigration sénégalaise bi tàmbalee ba léegi, même façon immigration bi lañ gis, dem ak dikk, dem ak dikk. Voilà, ci loolu nag mosuñoo gis teg lu concret fédération bi wala boog booloo sénégalais yi nekk ci diaspora bi, te dafay jaadu, parce que gis nañ lu bari loo xamante ne bi ñu ngi koy dund ak loo xamante ne bi buñ booloo woon war nañ ko mën a réaliser, mënul am. Li ko sabab mooy ñàkk a booloo bi. Bari na loo xamante ne bi wala boog ñaar yi gën a fës ci jafe-jafe sénégalais ci diaspora bi mooy nekk sur le plan juridique ak sur le plan social. Ñaari jafe-jafe yooyu moo gën a sonal mbokki sénégalais yi. Sur le plan juridique, ñaata doomu réewum Sénégal lañ faat ci àdduna wërngal këpp depuis l'an 2000 ba léegi? Plus de 100 sénégalais rey nañ leen ci àdduna bi te mujjul fenn. Loolu lan moo ko sabab? Ñàkk a booloo. Buñ booloo woon, dëgg la sax suñu nguur war na ci mën a def intervention, mais doomu réewum sénégalais buñ booloo woon, am na lu bari loo xamante ne bi dina ko wàcc, dina wàññeeku ci jafe-jafe yi. Wàllum racisme bi, réew moo dem am na fa ñiy def n'importe quel quoi yenn immigré sénégalais. Te am na réew yoo xamante ne wàllum racisme moom lañ bokk na ci seen li gën a sévère ci wàllum loi. Tey ji buñ booloo woon avec les ressources humaines yi ñu am, parce que bu leen fàttale diaspora bi, lépp looy wër ci xeetu àdduna ci boroom xam-xam wala lépp looy wër diaspora sénégalaise bi, boo demee da nga ko fa fekk. Wàllum racisme bi, ñaata doomu réewum Sénégal aussi ñoo nekk ci prison ya? Diaspora bi, àdduna boo dem, réew moo dem, doomu réewum sénégalais yi ñenn ñi ña ngi ci prison ba, ñenn ñi ñoo def lañ leen fa dugalee, ñenn ñi dañ leen a tooñ. Même bu dul dara ak luy mënti xew, dañ leen a war a taxaw, moo xam dañ leen a génn tëjee gi leen réewum Sénégal, parce que lu war a mën a nekk la. Parce que ci wàllum diplomatie am na réew yi lu ñuy bokkee relation, ci wàllum juridique am ay relation, lu war a mën a nekk la, parce que foofu lañ war a mën a gën a amee seen bien-être ak beneen façon assistance juridique boo xamante ne bi war nañ ko mën a taxawoo doomu sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Wàllum reconnaissance, am na réew yoo xamante ne bi respecté wuñ immigré ba, immigration ba, doomu réew ya fay ñëw, rawatina doomu réewum sénégalais, dañ leen respecté wuñ, parce que gis nañ ko fi réewum Brésil, am na lu fa xewoon jamono yee jàll, ñàkk respecté doomu réewum sénégalais moo waraloon. Léegi nag bu fekkoon jamono neex la ba ñëpp booloo, am na yu bëri yoo xamante ne bi du am, parce que dañ koy teg ci ay plateforme yu leer, bokk ca fa ñuy dogalee, même bu fekkee duñ ca xuuse, mais am na loo xamante ne bi duñ ci jël ay décision sans waxtaan ak ña nga xamante ne ñoom lañ ko séqal. Wàllum social, ñaata doomu réewum Sénégal ñoo wàcc liggéey ci diaspora bi? Ñenn ñi dem ba ñu denc leen fa, ñenn ñi amuñu lu leen yóbbu, yenn dëkk yi mën a attan ko, yenn dëkk yi attanuñ ko. Tey jii bu jamono neexoon bañ booloo, lépp loo xamante ne bi xew na Australie.
Yewwoo ji Guinée. Lu xew fi nga xamante ne mooy France, waa Brésil yëg ko. Lu xew Canada ñëw biir Angola. Noonu moo war a am. Lépp loo xamante ne mi ngi xew ci diaspora bi, 5 minutes mu wër ñëpp yëg ko. Lépp luñ ci war a mën a taxaw wala ñu ko war a taxaw wala ñu faj ko, ñu faj ko ci tàng-tàng bi. Loolu nag pour mu am, faaw ñëpp booloo. Bari na ay doomu réewum Sénégal yoo xamante ne ñi ci diaspora bi ay malade mental lañ, dañoo am feebaru bopp, wéruñu. Da ngay dem ci yenn dëkk sax gis da nga naan kii est-ce que sénégalais la wala du sénégalais? Mu toog ci centro bi wala mu toog ci seen place publique yi di sol yëre yoo xamante ne bii yéeme na, di def naka sudul noonu, dem ba sax léeg-léeg di ci boole ay dóore. Mu doon loo xamante ne lu yéeme la. Te am na dëkk tubaab yoo xamante ne moom fii ak yaa ngi dóore dañ lay rey. Am na ñoo xamante ne bi sax rey nañ leen ci dof-dof loxo, dañoo dof, ñi rey leen ci domaine boobu. Loolu mu doon loo xamante ne bii lu yéeme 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 la doon. Problème yi nga xamante ne bii nag, yeneen problème yoo xamante ne bis buñ boole woon lu ñu war a mën a faj la, muy yenn jafe-jafe yi ñuy dund ñoom waa diaspora bi ak ambassade yi. Loolu ñàkk a booloo bi da cee feeñ, parce que bari na loo xamante ne ñu ngi koy dund. Bis buñ booloo woon diggante ambassade yeeg consul ya, consul général ak honoraire yi du am, parce que diaspora bi ay gars yu gën a maîtriser ambassade bi la ñuy liggéey ñu ngi fa, ñoo xamante ne bi gën a xam lan mooy loi ak wàllum administration. Léegi nag bu fekkee dañoo tàqalikoo, lu la neex lañ ci gis. Dañoo war a booloo ba lépp loo xamante ne bi ministère des affaires étrangères mi ngi koy fal ci diaspora bi wala mi ngi koy dogal ci wàllum ambassade yooyu, mu ciy liggéey comité bi nga xamante ne moom moo jiite sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Loolu il est temps mu am. Léegi nag loolu pour mu am, faaw booloo am. Avantage yi mu gën a am nag mooy au niveau du Sénégal. Dëgg la, diaspora bi bari na ay avantage pour bien-être, mais Sénégal aussi am na loo xamante ne lu bëri buñ booloo woon war nañ ko fa mën a réaliser. Bi ci njëkk nga xamante ne bi moom dafay jaadu mu am, parce que il est temps, muy lan? Milliards yi ñuy perte ci àdduna bi, dafa jaadu jamono ji diaspora bi am banque des sénégalais de la diaspora, BSD, parce que buñ dugalee at mu jot 1300 milliards francs CFA, diaspora bi di ko dugal at mu jot. Léegi ci frais de transfert yi ñaata milliards nga perte? Loolu du dëgg, du yoon. Dañoo war a am banque boo xamante ne bi comme yenn pays Afrique yi wala yenn pays yi nga ko amee ci seen wàllum immigration. Am na ñoo xamante ne bi xalaatuñoo dugal ay Western Union ak yii ñuy dégg. Dañoo war a am benn banque boo xamante ne bi àdduna wërngal këpp, réew moo dem da nga fay fekk banque des sénégalais de la diaspora. Ku bëgg fa ngay transfert sa xaalis, képp ku nekk Sénégal bëgg a liggéey, boo demee def prêt ci banque bi mu àll. Loolu lu war a mën a nekk la. Léegi pour mu am nag, faaw diaspora bi taxaw ci. En 1960, Sénégal ak Corée du Nord ñoom ñoo tolloo woon même niveau de développement, mais Corée dafa def financement ak investir ci wàllum immigration, doomi réewam génn jàng ak yeneen xeetu investissement ci wàllum immigration, ba fii ñuy wax ak yéen raw na Sénégal, ba mën nañ ne mën na di sarax Sénégal ba waxu mu koy jox azaka. Ci loolu nag dañ kaa war a mën a bañ, te ñi ngi koy waxaat encore une fois, ñu ñëpp bokk xam ne diaspora bi facteur de développement pour réewum Sénégal. Sénégal émergent bi ñuy wax wala Sénégal ca kanam bi ñuy wax, diaspora bi benn bànqaas la boo xamante ne buñ ko utiliser, ñoom ñi gëm seen bopp, ànd ak doomu ànd ak gouvernement réewum Sénégal, lu war a bokk ci li war a jëmale réewum Sénégal. Parce que boo xoolee àdduna wërngal këpp, réew fi développé yëpp, immigration bi da caa baax. Ñi ci ëpp ay doomu réewam, seeni doomu réew ñoom ñoo demoon immigré, biñ amee tuuti dellu seen réew, investir fa, jël ay seeni doomu réew. Parce que boo xoolee bari na doomu réewum Sénégal yi liggéey ci àdduna bi, liggéeyuñ ci gouvernement réew, ci ay entreprise privée yu nekk ci réew yi la ñuy liggéey. Kon il est temps diaspora bi am yu demee noonu, rawatina liñ fi doon wax léegi muy banque. Dafay jaadu banque am. Diaspora bi ñaata ay médecins yoo xamante ne bi ay ponkal, Covid 19 bi rek wane ko, ay ponkali médecins yoo xamante ne bi ñi ngi ci diaspora bi di liggéey ci àdduna wërngal këpp. À travers médecins yooyu ak yeneen expérience buñ ci àndeek gouvernement réewum Sénégal, war nañoo fexe tout di def ay investissement yu yaatu ci wàllum santé, tabax ay hôpital yu mag a mag a mag. Ñaata professeur ñoo nekk ci diaspora bi? Dañoo war a xalaat ci loolu, di tabax ay université, ay écoles yu mag a mag, parce que réew mu développé munoo wax développement wala avancement sans njàng, sans santé. Tey jii dañoo war a lëkkaloog ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy professeurs yi mag yi, même bu fekkee mënuñoo am ñëpp, mais ñi fexe tout pour liggéey ci ak ñooñu, pour mën a def tout pour Sénégal yenn investissement, ànd ceeg ay partenaires yoo xamante ne bi ay partenaires yi nekk ci occidentaux, pour mën a fa investir wala mën a tekk yi nga xamante ne bi bu ñu réew mu développé dañ koy tudd mooy wàllum santé ak li nga xamante ne bi mooy wàllum éducation.
Agriculture ak élevage, Sénégal am na espace. Boo xoolee diaspora bi, am na ñoo xamante ne bi ay baykat la woon Sénégal, wala ñi nga xamante ne jàng nañ lan mooy mbay. War nañoo fexe tout pour diaspora buñ booloo, même bu fekkee ñoom ñëpp diaspora mënuñu kaa financer, mais ay fan ay bànqaas ci diaspora bi, ay groupe ci diaspora bi di fexe tout pour gën a jëmmal loolu muy warum agriculture bi, parce que réew aussi mënoo kaa wax sans nga ite sans nga bañ a wax li nga xamante ne bi moom mooy agriculture ak élevage. Loolu lu mbokk yi waa diaspora bi war a mën a bàyyi xel la. Ñaata doomu réewum Sénégal ñoo bàyyeekoo Sénégal ñëw ci diaspora bi di leen proposer ay kër yu ñuy jaay wala terrain yu demee noonu? Banque de l'habitat gisoon nañ ko fi. À travers fédération boobu war nañoo mën a liggéey liggéey ca nguuru Sénégal, fexe tout am ay cité yoo xamante ne pour waa diaspora bi, ay terrain yoo xamante ne bi képp ku bëgg ñi def la ci pere ngay mën a liggéey di fay ba mën a am sa terrain, am sa kër. Loolu lépp ak yeneen xeet mbir yoo xamante ne bi diaspora bi bés buñ boolowee war nañoo mën a nekk ci ay situation yu baax, wala boo gën a nekk ci ay situation yu baax ci réew yi nga xamante ne moom la ñuy évoluer, rawatina seen réew yi nga xamante ne bi moom la ñuy nekk. Kon ñi bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Ci tënk, diaspora bi moyen la wala facteur pour développement réewum Sénégal. Xam naa duñ guddal kàddu gi. Amidoune Diakhaté la, Rio de Janeiro, ñu ngi lay jox dig daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.